Maaleykum chers téléspectateurs u HD TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen dalalaat ak jàmm ci seen émission bi nga xamante ne ni moo di Les mots de ma société. Ma ciy dalal ki ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Danfakha, nekk acteur de développement. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay, di am mbégte ak contentement ci émission bi nga xamante ni tey da ñu ci invité ngir ñu mën a tey waxaat suñu xalaat ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ndaw ñi di dund ci askan bi. Di am mbégte ak contentement bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci invité bi ngeen ñu invité.
Cheikh, tey dama bëggoon ñu waxtaanee benn thème bu am solo, mais thème bu xaw a sensible aussi, mooy la commercialisation de nos jeunes filles.
Waaw, loolu yëpp tey boo ko xoolee, ça veut dire que le mal est très profond. Quand on parle de la dégradation de nos valeurs socio-culturelles, benn élément moo nekk noonu nga teg ko tey sur la table. Bu njëkk ba ñun bu ñu mësaan suñuy waajur, bu ñu mësaan jur seen i doom, maanaam seen i doom ñoo leen doon yaakaar. Waajur du yaakaar ay doomam, waaye doom yi ñoo yaakaar seen i waajur. C'est-à-dire que saa yi bu ñu jaaxlee dañuy daw nëbbatu suñuy waajur. Waaye bu ñu demee tey ba nga gis ni tey lépp lu dee ci kër gi, bon, bu venez de citer l'exemple, da ngay gis benn xale bu jigéen boo xamante ni, bon, si c'est pour me permettre, jàngul, amul xam-xam, amul xëy gontul, midi lay yeewu nekk ci kër gi, mooy fay ndox, mooy fay courant, iPhone 12 lay yor wala iPhone 13, bagage boo xamante ni maanaam boo demee seen kër ardoise lay doon, bu ñu ndekkee du ñu añ. C'est-à-dire que dafa day am li tubaab bi di wax paradoxe. Paradoxe boobu noonu tey bu ñu ko étudier en profondeur, da ngay gis ne donc la responsabilité, elle est partagée. C'est-à-dire que tey waajur bi waroon naa mën a xam fu doom bi jëlee li mu koy jox.
Ce soir sur HD TV.